De l'autonomisation de la Casamance. Ci mbir moom sax mi ngi jël exemple fële ca France, naan bu fekkee indépendance nañ bëgg, la Corse mi ngi fa doon di xeex pour am li nga xam nag mooy indépendance am, te jusqu'à présent yéeyunu yàbbi ci loolu. Lan nga mën jàngatee aussi ni mu mettre à fin li nga xam ne nag mooy discours bi noonu yëkkati jëmale ko rek ci boobu le livre?
Waaw, xam nga man xaw ma nu mu tudd sax moom, Séverine Awe Ndengo Dalberto, sa tur bu ñaaw bi gis nga.
Bañ a tudd jàmbur yow it.
Ñu dañoo soof quoi. Yow sunu terroriste, sunu terror, xaw ma nu mu tudd, sunu rébellion wu dëkk. La xew sunu dëkk, nit yu bëgg a séparer wu, ñu bëgg a jël seen indépendance. Mais yow yaa war a jóge fële pour ñëw nga ne yow da nga bëgg a bind livre ci loolu. Pendant ce temps yow demal sa réew ba nga bokk, ndax situation boobu amu fa. Est-ce que amul yow la moo tax ñiy waane? Et pourtant ça s'est toujours passé comme ça. Mooy tey da ngay gis ab tubaab boo xam ne day jóge fële, ñëw di lijjanti ñun suñuy mbooti réew, bàyyi mbooti réewam. Et je pense que débat boobu clore nañ ko. Parce que le premier ministre li mu wax leer na, mooy kenn du def promotion livre boobu au Sénégal. Léegi nag intention bi nekk ci ginnaaw, qui est derrière tout ça? Mais aujourd'hui ba pare, imaginez c'est là moment bi nga xamante ne nii, mais yow mbir mi gënoon na fee metti. Mais moment bi nga xam ne tey dem nañ ba nit yi commencé adhérer, c'est-à-dire ñi doon wax idée wu séparatisme. Mais da ngay dem à Ziguinchor nga gis benn meeting pendant la campagne, mais dem nañ zone boo xamante ne mais jege na zone yooyu nga xam ne fa la yooyu doon am. Mais da ngay gis nit yi génn avec des drapeaux du Sénégal. Donc là le problème dafa mel ni problème bi dafa dem ba am solution, mu mel ni am na ñoo xam ne solution bi leen arrangé wul. Parce que la solution, c'est Ousmane Sonko, un digne fils de la Casamance boo xamante ne tey dafa am. Soo demee Ndakaaru nga jàpp ne fa la bokk. Boo demee ci Bawol nga foog ne fa la bokk. Boo demee ci sunu mbokk Saalum Saalum yi foog ne fa la bokk. Soo demee Casamance foog ne fa la bokk. Dakar gi nga xam ne dox dajale boo fi ñëwee daanaka. Mais loolu ça règle définitivement. Ousmane Sonko, c'est une solution par rapport à ce problème. Léegi yow problème bi ba muy tar, est-ce que ñoom ñu biir ñëwoon nañ pour bind livre fii? Nga bàyyi ba ñu solutionner problème bi. La solution, c'est Ousmane Sonko. Donte moom modestement, bon, xëy na mbir yooyu doo ci optimiste de trop, mi ngi wax ne ah dinañ ci gën a dox ay jéego. Mais yow plan relance boobu noonu rek tey sëñ bi, ñooñu li ñu doon kaas mooy dañoo beddi. Koo xam ne dafa doon kaas dañoo beddi, nga dem jëli milliards yu bëri ne ko lii plan relance pour wan ne ñun dañ laa considéré. Yëpp xëpp fa xaalis bu bëri. Mais ce problème là, elle est réglée. Nga bàyyi ba problème mu rek boobu réglé wu, nga ñëw nga ne da ngaa bëgg a bind pour susciter waat benn mais interrogation par rapport ak problème boobu wala coow loo xam ne fayoon na. Nga ñëw bëgg see wax pour mu yënguwaat. Qui est derrière tout ça? Parce que dama jàpp ne li xew Casamance kese moom moo mënoon nekk benn brèche yoo boo xamante ne ni noonu Sénégal mën na see jaar. Léegi nag qui est derrière ça ak lan mooy seen yéene si loolu, jàpp naa ne lu jara def attention la. Mais ce qui est sûr mooy wax dëgg Yàlla, coow loolu man gëm naa ne la personne de Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, nekk un leader boo xamante ne sénégalais yu bëri dañ koy bàyyi xel. Mais Ziguinchor itam fële ca Casamance en général. Mais niñ ko bàyyee xel, man jàpp naa ne loolu ça devient benn problème par rapport ak li nga xamante ne nii moom moo xewoon en Casamance. Kooku bu amee lu muy bind na ko dem xool beneen réew bu mu ko bind. Mais fii moom, et puis yooyu dafa jeex Sénégal quoi. Affaire complexe yooyu noonu, benn tubaab jóge fa la ñëw di diir du soo fi defee loo war a def dañ lay waay.
Mais noonu la rek, xam nga problème bi, ça te rappelle un passage de Macky Sall bi ñu doon wax ne bu dee ñii ñëwuñu ñu d'accord juboo, des forces plus organisées vont prendre le pouvoir.
Loolu waxoon na ko.
Mais lan ba tey ñun, force plus organisée boobu noonu, leeralaguñu lan la Macky Sall bëggoon wax derrière ça. Kenn xamagut. Macky Sall ba mu doon wax, Cheikh Yérim, en tant que grand journaliste, vraiment je vous pose la question: yan force la Macky Sall doon wax? Ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax loolu, Macky Sall parlait vraiment de quelle force organisée bu nekk ci biir réew mi? Am na yenn débat yoo xamante ne kenn du ci dugg.
Vraiment.
Ousmane Sonko bi mu ñëw ne ñoom gis nañu ay rapport. Personne ne peut entrer dans le secret des dieux. Ousmane, on le sait, buy waxtaan ak buy wax askan wi lay waxal. Gis nañu rapport yoo xamante ne def am na nangam ak nangam ak nangam. Duñu ci xuus. Mais ñoom xam nañu ñun lu ñu xamul. Li doon bon mooy ñoom problème bi yépp ñoom ñoo ko sooke, parce que ñoom ñoo ci wax wax lu leen leerul. Xawma lan lañ ci jublu.
Ñoom ñoo ci wax te ñoom ñoo indi Ousmane mu wax ci. Te ñoom bañ ci waxee, Ousmane ba ci waxee, dañ ne ko waroo cee wax. Léegi ñoom ñoo ci am droit wax, mais Ousmane moom amul droit leeral askan wi li xew. Mais kon léegi c'est quoi le problème? Yéen am ngeen droit mbeb mbebi takk seeni rajo wax ne diw diw moo defar nangam, moo sangam fii, moo def lii, moo def nangam, ba ñu ñëwee indi ko fa. Kon am na yaa anguille sous roche. Lu tax nit ñi duñ ci xalaat? Diw boobu ngeen interprété, ñëw joxe une information boo xamante ne peut-être nit ñi yaakaar nañ ne mooy la bonne information, parce que moom moo la gën a jege rapport yi, moom moo la gën a jege RG yi, moom moo la gën a jege information yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, mais nga ne diw waru cee wax. Kon kay bu ko posé di question.
Vraiment.
Bul interpeller Ousmane Sonko ci dara. Bu dee dara boobu boo ci waxee moom mu dellu si nga ne non non waru cee wax, mais c'est même rigolo. Léegi nag problème mu livre, mais il est temps que les Africains ñoom ci seen bopp di nettalil seeni histoire seeni bopp.
Wax dëgg Yàlla.
Mais amul dayo, amul dalil buy justifier. Peut-être mun naa ne un chercheur est libre de chercher là où il veut, un créateur est libre de créer là où il veut, mais am na yenn yoo xamante ne ci biir askan, c'est tellement sensible ba chercher recherche wala dara nga maandu ci te dem wëri ci sa askan yow la fa métti wala foo xamante ne am ngeen seeni problème ak seeni histoire, nga dem bind ci loolu.
Mais moom lu muy bind fii am na fële ca France.
Waaw, déggoo lu ma la wax.
La Corse mi ngi noonu di jooy, ñoom it bëgg am seen indépendance.
Dégguloo lu ma la wax.
Pourquoi am bëgg foofu indi fii biir Sénégal?
Dégguloo lu ma la wax. Ma ne mooy manque d'honnêteté intellectuelle.
Vraiment.
Yow demal nga bind ci seen waa dëkk la ñuy jooy, la ñuy souffrir, te ñun nga bàyyi ñun on a d'éminents intellectuels yoo xamante ne ñu ngi ci suñu biir. Et ils peuvent vraiment raconter ces histoires. Ba pare raconter ko, wax ñun lan moo xew. Parce que sax coowal Casamance dafa bëgg indépendance, dafa bëgg indépendance. Loolu sax pare ko, loolu sookewul mbir mi. C'est pas ça le problème. Casamance boobu ñuy wax indépendance, indépendance, mosuñoo revendiquer indépendance. Am na loo xamante ne dans l'histoire am na ñu bari des personnes de mauvaise foi yoo xamante ne fekk nañu un combat boo xamante ne ñoom yëkkati nañ ko. Ñu bëgg koo jël dëpp ko, changer le but de vraiment de ce combat. Ce qu'a été ce combat. Am na yoo xamante ne nag dafay menacer la nga xamante ne mooy cohésion sociale. Képp koo xamante ne da nga jóg ne teraanga bi ñu xamee waa Sénégal, jàmm ji ñu xamee waa Sénégal, dal gi ñu xamee Sénégal, péex mi ñu xamee Sénégal, dinaa ci xar sama tànk tubéy ba loolu yàqu ko. Si tu es de bonne foi ak de mauvaise foi yépp, yoon dafa war a dal sa kaw.
Exactement.
Ñoom ils ont un problème avec la personne d'Ousmane Sonko. Un très très grand problème avec la personne d'Ousmane Sonko. Mais dañu réer. Li ngeen yaakaar ne mooy problème bi, du loolu mooy problème bi. Gars yi, problème bi ngeen créé, nit ñi bëgg koo régler, loolooy problème bi. Ñoom da ngay gis à chaque fois il te montre que ne dañoo mépriser la personne de Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko ëpp leen dara. Da ngay gis ñu naan Ousmane lu ma am maa ko gën a jantal. Maa ko ëpp xaalis. Ba may laal million, Ousmane laal million.
Maa gën dégg tubaab.
Maa ko gën a dégg tubaab. Ñoom Ousmane Sonko mooy seen problème. Mais ñoom li ñu xamul mooy ñun wala ñi voteelu Ousmane. Ousmane intéressé wu leen. Jëmmi Ousmane Sonko dong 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 dong, bu ñu ko jëlee nii en tant que doomu aadama, jël ko seppi ko teg ko. Intéressé wu leen. Xam nga la moo leen intéressé? Système bi ñu bokkoon nekk ñoom ak Ousmane Sonko. Nekk dans le même système. Ñoom ñu mën a taxaw jamono dañuy am million, Ousmane Sonko taxaw am problème mu ordonnance bu 30 000. Jamono dañuy lekk ñoom di tabax seeni entreprise, di nangam di nangam, saawaay di auditer ay entreprise wala di redresser, di je sais pas, di auditer ay entreprise. Mënoon cee am loolook loolook loolu, mais gàddu ngorom. Ba pare mën a muñ xaalis, ba pare dëddu àdduna, ni ko Bassirou Diomaye Faye waxee, surtout ci xaalis. Li ngeen yéen mënutoon a muñ loolu ba peut-être am ci seeni millions, am ci seeni kër. Moom mu mën a muñ loolu ba taxaw ne man musumaa sàcc, musumaa jël dërëm bu ma moomul, képp ku mës a jël dërëm bu ma moomul ñëwal jàpp ma. Loolu moo tax nit ñi topp Ousmane Sonko. La tax ñu nit ñi topp Ousmane Sonko, c'est pas visible. Du lu ñuy palper, du lu ñuy fekk ci ay compte.
Du lu ñuy fekk ci ay néeg ngeen defar ay cave dugal ci xaalis bi. Du lu ñuy fekk du loolu la tax ñu fekk Ousmane Sonko, c'est invisible. Du lu kenn mën a palper. Ngor la, fulla la, jom la, patriotisme la, taxawaay la, bëgg sa réew la, dëddu àdduna la. Ba tax sax moo waral ñu naan ko mu sell mi. Mu sell moom nga xamante ne mu ngi rey ñu bare parce que mu sell mi arrangé wu leen.
Wallaahi.
Mais li tax nit ñi topp Ousmane Sonko, c'est pas palpable. Ñoom dañoo pensé, dañoo yaakaar ne c'est palpable. Moo tax ñu ne si on s'attaque peut-être à la personne de Ousmane, bu ñu waxee lii dinañu yàq xelu nit ñi wala dinañu yàq xelu ndaw ñi ko topp. Fekk na ndaw ñi jëmmi Ousmane intéressé wu leen.
Wallaahi.
Mais li ñuy gis ci Ousmane, gis ki nga xamante ne c'est une personne inspirant et inspiré, qui peut les inspirer. Parce que ñun kat booy si laa yaa ngi may dégg bu baax. Ñun ay ndaw lañ, mais du ñu dunguru kenn, du ñu coggu kenn, du ñu ñaan kenn, du ñu daw ci ginnaaw kenn. Xam nga la lañ yaakaar? Sunu doole ak sunu njub ak Yàlla sunu boroom.
Kese.
Léegi ñun dañ fi tegoon benn système boo xamante ne bu dee munoo cogg doo tekki, bu dee munoo topp ci ginnaaw nit doo tekki, bu dee munoo maral nit doo tekki, bu dee munoo lambar lambar ci ginnaaw nit doo tekki. Ousmane ñëw nañu, système boobu dañu koy changer. Léegi système bi yooyu yëpp nekkatu fi. Léegi dañuy teg koo xamante ne moom moo jub, moom mooy am. Koo xamante ne moom moo mën a bëgg liggéey, moom mooy am. Koo xamante ne moom moo jëriñ, moom moo bëgg réew mi, moom la ñuy dénk yëfi réew mi. Gars yi ne ko non non, du fi am. Système bii nga fi bëgg a indi du ñu arranger, parce que ñun tàmm nañu lale ba pare. Yow fi ñu bëgg a yóbbu du ñu arranger, mais day arranger ndaw ñi. Parce que ndaw ñi day arranger ndaw ñi sax, ak day arranger bépp mag boo xamante ne bëgg nga lu jub ak bëgg nga lu jëm kanam.
Exactement.
Mais ñoom, le combat qu'ils ont contre Ousmane Sonko, parce que loolooy problème bi, à chaque fois dañuy commencer gis muy gën a jëm kanam. À chaque fois dañuy commencer gis Ousmane di gën a am aura, parce que li ngeen jàpp ne c'est visible, nit ñi toppeewuñ Ousmane Sonko xaalis, toppeewuñ ko ay compte, toppeewuñ ko gën a am million, toppeewuñ ko am ay kër, toppeewuñ ko absolument rien du tout. Nit ñi lañ ko toppee fullaak faydaak ngor ak jom, vision, xam-xam, te yooyu kenn du ko toucher, kenn du ko détruire nii.
Wax dëgg Yàlla, mais Vito, ba tey si ay discours ak li nga xam nag mooy wàccoo élection législative ni des ba tey démb dama dégg beneen discours boo xam ni Thierno Alassane Sall moo ko yëkkati et je pense bien que daf.